وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa xuddaam tariqati tijaniya, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen balwaq te di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Fas yéene continuer ak yéen sunu tafsirul quraanil azim, quraanil karim, ci suuratu Maryam. Ñu fas yéene ko continuer ak yéen.
Waaw mbokk yi, ñu ngi jégalu, dañoo amoon tuuti jafe-jafe, moo tax booba léegi la yiñ jotoon a njëkk a dugal dañ ko mujj dindi, ndax dafa am ay dañoo amoon tuuti jafe-jafe ci wàllu téléphone, loolu moo tax, waaye mujj nañ ko saafara. Jàpp nañ ne yi ñuy defar incha allahu dana ñëw. Ñi ngi war a commencé ci wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma bayna aydina wa ma xalfana wa ma bayna dalik wa ma kaana rabbuka nasiya. Kon gannaaw ba nga xamee ne tudd na ay yonant ci saar wi, yonant bu ci nekk wax na sa xabaar naka la demee, say mbir naka la demee, yonant bu ci nekk wax na ko. Wax na yonant bi itam mu jàngale histoire yonant yooyu. Tey nag pare na ci waxi mbiru yonant ya ak seeni xibaar, mi ngi wax yeneeni mbir yoo xam ne dana leere ci tafsir bi. Mu wax ni: audu billahi min alshaytaani arrajim. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma bayna aydina wa ma xalfana wa ma bayna dalik wa ma kaana rabbuka nasiya. Rabbu alsamawati wal ardi wa ma baynahuma faabudhu wastabir li cibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Wa yaqulu al-insaanu a ida ma mittu la sawfa uxraju xayya. Awalaa yadkuru al-insaanu anna xalaqnaahu min qablu wa lam yaku shay'a. Fa wa rabbika lanaxshurannahum walshayaatina summa lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya. Summa lananzicanna min kulli shiicatin ayyuhum ashaddu ala arrahmani citiya. Summa lanaxnu aclamu billadina hum awlaa biha siliya. Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Summa nunajji alladina ittaqaw wa nadaru alzalimina fiha jithiya. Wa ida tutla alayhim ayatuna bayinatin qaala alladina kafaru lilladina amanu ayu alfariqayni xayrun maqaaman wa axsanu nadiya. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum axsanu athaasan wa ri'ya. Qul man kaana fi dalalati falyamdud lahu arrahmanu madda xatta ida ra'aw ma yuucaduun imma alcadaaba wa imma alsaaca fasayaclamuuna man huwa sharrun makaanan wa adcafu junda. Wa yaziidu allahu alladina ihtadaw huda walbaaqiyaatu alsaalixaatu xayrun cinda rabbika thawaaban wa xayrun maradda. Sadaqa allahu alazim. Ci sunu bindu tey bi, sunu boroom mi ngi ñuy nettali bi yonent bi waxee Jibril ne ko lu tax nga gëj fi. Fekk Jibril dafa am ab jamono bu xaw a, maanaam dafa am ab diggante bu xaw a yàgg tuut te wàccul ci yonent bi, ba yonent bi mel ne ku ko yàkkamti, mel ne ku ko namm, parce que koo xam ni buy ñëw ci Yàlla lay jóge te kàddug sunu boroom lay indi, kooku ku muy ñëw fi yow bu fa gëjee da nga ko namm, te boo ko gisee da nga ko laaj lu tax nga gëj fi. Kon lu normal la mu laaj ko lu tax nga gëj fi. Ci la Yàlla wàccee aaya bi, yónni Jibril mu wàccee aaya bi: wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma bayna aydina wa ma xalfana wa ma bayna dalik wa ma kaana rabbuka nasiya. Yàlla wàccee aaya bi wax ci nettali, wax maanaam mu nettali yonent bi, mu wax yonent bi ci làmmiñu Jibril.
Ne ko wa ma natanazzalu, ñun duñu wàcc, illa bi amri rabbika, lu dul ci sa ndigalu boroom. Waaw, mu ne ko ñun duñu wàcc lu dul ci sa ndigalu boroom. Maanaam Jibril daal buy wàcc ci yonent bi rek day fekk Yàlla yabal ko, mais du day toog ba mu neex ko rek mu ne xaaral ma dem seeti yonent bi, déedéet. Moom dañ koy yónni muy door a ñëw, buñ ko yónniwul day toog di xaar ndigal. Mu ne nag wa ma natanazzalu, ñun duñu wàcc, illa bi amri rabbika, lu dul ci sa ndigalu borom. Lahu ma bayna aydina, moo xam li ci sunu kanam, wa ma xalfana, moo moom te xamit li ci sunu gannaaw, wa ma bayna dalika, moo moom te xamit li ci diggante bi. Maanaam ñu wax ne mooy moo moom àllaaxira, xam la mu làmboo, moo moom àdduna, xam li mu làmboo. Li ci diggante bi nag mooy barzax, moo nekk ci diggante àdduna ak àllaaxira, mu ne moo ko moom te xam lu mu làmboo. Kooku du ñu wàcc mukk lu dul ci ndigalam. Wa maa kaana rabbuka, te sa boroom nekkul nasiya kuy fàtte. Sa boroom du fàtte, maanaam du ma war a wàcc war a ñëw ba noppi mu di ma ko fàttee wax, déedéet, moom du fàtte. Waaw, moom moom lii moo xam lii, kon du fàtte. Waaw, yonent bi xelam daal di dal. Waaw, rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiya. Mu ne rabbu samawati, Yàlla mooy boroom asamaan yi, boroom asamaan yi, wal ardi, di boroom suuf yi, wa ma baynahuma, ak li ci diggante asamaan yi ak suuf yi, wala bokk li ci diggante asamaan ak suuf. Nee na lépp Yàllaa ko moom, moo ko xam te moo ko moom. Amul kenn ku ko peeg ci xam na ku dul moom, amul kenn ku ko moom it ku dul moom, moom rek moo ko moom, bokku ko kenn. Kon nag fa'budhu, jaamu ko, jaamu ko, jaamu ko, wastabir, te nga muñ, li ibadatihi, ngir jaamu ko. Ndax kuy jaamu Yàlla boo muñul jaamu ko du yegg. Moo tax muñ dafa am ay xeet. Dafa am lu ñuy wax as-sabru anil ma'siya, am lu ñuy wax as-sabru ala taa. Waaw, as-sabru anil ma'siya mooy muñ ak moy. Lii day ak moy la, waaye neex na nga bàyyi ko, bàyyi googee neex nga mu neex ba noppi nga ba ko, te sa bakkan bëgg ko nga ba ko, fokk nga muñ ci bàyyi gi, muñ ko, nga muñ ko, nga man koo muñ. Loolu benn xeet la ci xeetu muñ yi. Beneen bi mooy as-sabru ala al ibada wala ala taa, mooy muñ ci jaamu Yàlla, mooy muñ ci jaamu Yàlla, mooy yaa ngi taqoo ak jaamu Yàlla, ah, te jaamu Yàlla gi boo koy def faw nga bàyyi yi neex ci sa bakkan yépp dem def ko, fokk nga muñ ba def ko, te bu jotee fokk nga muñ bàyyi li nga nekkoon def ko. Mooy wastabir li ibadatihi, mooy nga muñ ci jaamu ko. Ah, bul muñ googu boo ko amul xam nga nooy def, da ngay góorgóor ne fi mu toll nii moom danaa góorgóorlu, danaa sellal, danaa jaamu sama boroom. Góorgóorlu 3 fan dal di nasax ay bés, góorgóorluwaat 2 fan nasax 3 weer, góorgóorlu 10 fan nasax 5 at, door a tàmbali góorgóorluwaat, parce que muñ li nga am ci muñ moo doyul. Waaw, kon mu ne ko wastabir, muñal, te yonent bi la koy wax de, muñal li ibadatihi, ci jaamu ko moom borom bi. Hal taalamu, ndax xam nga samiyan, ku bokk ak moom tur, lahu ñeel ko, ndax ku tudd ni mu tudd ndax am na, ndax mas ngaa gis ku tudd ni Yàlla tudd? Te noona mooy arrahman, wax nañ ne boobu lañ ci jublu. Moo tax saar wi ci suba rek bi may wàññi baatu arrahman ñaata yoon la ñëw ci saar wi, mat na 10 yoon ak nangam. Baatu arrahman ñëw na 10 yoon ak nangam ci suuratu Maryam. Yàlla nag wax ne ndax ne yonent bi yow ndax xam nga ku bokk ak Yàlla tur? Moom dong moo tudd ni mu tudd. Waaw, moom dong moo tudd ni mu tudd, kenn bokkul ak moom tur. Waaw, te kenn sañu ko itam.
Te kenn mënu kaa tim. Waaw, kon rabbu samawati wal ardi mooy boroom asamaan ak suuf, mooy boroom asamaan yi wal ardi te mooy boroom suuf. Wa ma baynahuma mooy boroom li ci diggante bi. Kon nag fa'budhu, jaamu ko, wastabir te nga muñ li ibadatihi ca jaamu ba. Hal taalamun ma ndax xam nga samiyan turandoo lahu ñeel ko, ndax xam nga ku bokk ak moom tur, ndax xam nga ko. Léegi sunu borom bàyyi na wax jooju di jëlaat jeneen wax, mu ne wa yaqulu l insaanu a ida ma mittu la sawfa uxraju xayya. Wa yaqulu l insaanu, nee na doomu aadama ma ngay wax naan a ida ma mittu, ma ndax su ma deeyee, la sawfa uxraju, deef xal seet nañ maa génneewaat xayyan may dund. Te loolu Ubay Ibnu Xalaf moo ko waxoon. Dafa jël benn yax boo xam ne yax bu fënax la, mu di ko muxañe noonu, di ko fañaxe, di ko bës muy toj, di ko damat noonu. Daal di wax ne waaw, Muhammad daal moo doy waar. Ma ndax ñun bu ñu duggee, bu ñu dee bañ suul ñu, ba suñu yàpp yi sooy, suñu yax yi fënax ba mel ne yax bii nga xam ne boo ne ko nii mu damm, ndax danañ dekkiwaat di dund? Ba muy laaj loolu laajul woon pour laaju bëgg a xam, mais du doon laaj pour weddi. Su'aal inkaari la, maam daa bëgg a weddi ne yonent bi li muy wax ne dañuy dekki loolu amul, loolu la bëgg a wax. Ne xoolal yax bii na mu fanaxe, moos di damat yax bi di ko toj, yax bi di toj, di ko rajaxe muy rajaxoo. Mu naan nga defe ne ku fënax ba mel nii dana dekkiwaat. Yàlla daal di wàccee aaya. Moo tax yéeféer yi fu ñu mas a waxee menn mbir rek bëgg koo def problème rek, Yàlla wàccee aaya lijjanti problème bi. Muy wala yatuunaka bi masalin illa jinaaka bil xaq. Mu ne wa yaqulul insaanu, doomu aadama ma ngay wax te mooy Ubay Ibnu Xalaf ak képp ku jaar ci yoonam, naan a ida ma mittu, ma ndax su ma deeyee, a ida ma mittu, ma ndax su ma deeyee, la sawfa uxraju, danañ ma génneewaat xayyan may dund, maanaam danañ ma dekkalaat. Yàlla ne awala yazkuru l insaanu anna xalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Waaw, mu ne awala yazkuru, xanaa dafa xamul al insaanu doomu aadama ne anna naka ñun Yàlla kat xalaqnaahu ñoo ko bind min qablu, njëkk lii, njëkk muy nekk fii di guddal karaw, di rëy làmmiñ, di yor ab yax bu fanax di ko toj, di ko damm te naan gannaaw bu ma fanaxee ba mel nii ndax danaa dekkiwaat. Njëkk loolu di am, xanaa dafa xamul ne maa ko bindoon. Buñ ko bindul woon du juddu bay nekk mag, bay yorub yax, ba di ko toj, bay weddi. Awala yazkuru, xanaa dafa xamul al insaanu doomu aadama boobu ne annaa naka ñun Yàlla kat xalaqnaahu ñoo ko bind min qablu ci njalbeen, walam yaku te nekkul woon shay'an dara dara dara. Waaw, ki nga xam ne ba nga nekkul dara moo la sos amal la gannaaw ba nga amul, nga am ba noppi mu rey la nga dee, te bam lay amal bu njëkk amul woon, amul benn trace boo xam ne ci la sukkandiku pour amal la, ndax booba Yàlla ba muy bind nit amul fu mu ko xoolee, amul foo xam ne dañ naan ci kii la ko moo créé nit ci boppam, jëmmal ko, melal ko ci ni mu mel, te kenn dimbaliwu ko ci. Waaw, bu nit dee bañ def ko ci bàmmeel ba yàppam sooy ba yaxam fënax, nga xam ne am na jeexital te mas na te jëmmam jëmm na ba noppi. Waaw, dekkal ko nu muy nekk problème, te bind gi nekkul woon problème. Waaw, kon li Sëriñ Cheikh naan alquran yay na leen, waaw yay na leen, waaw kon yay na leen. Waaw, nee na kon fa wa rabbika la naxshurannahum wa shayatina summa la nuxdirannahum xawla jahannama jisiya. Sunu borom daal di waat. Moo tax mbir mi doy na waar, maanaam kenn nit ku yëkkati ak kàddu, kàddu ga di safaan ba mu jaral Yàlla mu wàccee aaya ba jaral ko mu waat, nit kookee day man gisuma ko mbaaw, ku jaar ci aw yooni ma tim gisuma ko mbaaw. Sunu borom wax ni fa wa rabbika la naxshurannahum wa shayatina Summa la nuxdirannahum xawla jahannama jisiya. Mu ne ko fa wa rabbika, maa ngi waat ci sa borom ne la naxshurannahum, danañ leen fang ñoom yéefér yi, wa shayatina ak seytaane yi leen di bewloo, ñu likke leen, ñu likke leen manot bi, ñu yeew ko ci kee, yeew ko ci ki ci des, maanaam ci yéeféer bi ak ci seytaane bi, ñu likke leen. Summa la nuxdirannahum, topp ñu teewal leen, xawla jahannama, ca biir jahannama, jisiya, ñu di way sukk, waaw, wala jisiya, ñu di way bóof. Ñoom ñiy weddi lool ne dekki du am, danañ leen dekkil, fang leen, likke leen ak seytaane ya, yóbbu leen jahannama, sukkuloo leen fa. Summa la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani atiya. Mu ne summa la nanzi'anna, topp danañu woo, min kulli shi'atin, ci bépp kuréel, kuréel yépp danañ leen woo. Su ko defee min gi zaida lay doon. Danañ leen woo ayyuhum ashaddu, mu nekkaat istinaaf, mu commencé waat wax ji, mu ne ayyuhum ashaddu, ki gën a tar ci ñoom, ala rahmaani, ci Yàlla, atiyan, ak weddi ak fetteerlu. Mu ne bu ñu leen di woo, ku gën a tar nu mu weddee la ñuy njëkk a woo ci mbugal mi. Buñ noppee woo ko ca topp, buñ noppee woo ko ca topp, xatta ida daaraku fiha, ba ñoom ñépp ñu fekkante fa. Waaw, ku ne di tànk sa moroom ay bët, di xiiw xiiw yi. Aaya bi nag, aaya bi gën a naqaree i'raab ci alquran mooy moom. Summa la nanzi'anna min kulli shi'atin, bu ne woon ayyahum mu naqaree, mu neex a i'raab, waaye ayyuhum ji moo tax. Te qurraa yëpp dëppoo nañ ci di ko jàngee noonu muy ayyuhum, moo tax mu nekk istinaaf. Sunu borom wax ne summa la naxnu a'lamu billadina hum awla biha siliya. Mu ne summa la naxnu, topp ñun Yàlla, a'lamu, ñun ñoo xam. Waxul ñun ñoo gën a xam de, mais ñun ñoo xam, ndax Yàlla kenn xamul fa moom bay gën a xamante. Kon summa la naxnu, mu ne topp ñun Yàlla, a'lamu, ñun ñoo xam, billadina, ca gaañ a nga xam ne, hum ñoom, awlaa, ñoo gën a yey, siliyan, ak jaaru, bihaa, ca safara wa, ñoo gën a yey ak sóobu ca safara wa. Yàlla nee na ña gën a yey ci dugg safara, Yàlla nee na maa ko xam. Moo tax ña gën a yey laay jiital, teg ca ña ca topp, teg ca ña ca topp, teg ca ña ca topp. Kon léegi waxatuñ wax yi danañ dekki am duñ dekki kay, moom mi ngi wax nam leen di lakke. Kon xam nga waxi dekki kenn waxatu ko. Mu ne wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Mu ne wa in minkum, amul kenn ci yéen, illa waariduha, lu dul ne dana fa dugg, dana dugg safara. Mu ne kaana nekk na loolu, kaana nekk na, ala rabbika, ca sa boroom, xatman, di ak war, di lu war, maqdiya, di lu ñu dogal. Ñu ne ah, kon day aaya bi moom doy na waar, ndax wax nañ ni ñépp lañ wax, ka gëm Yàlla ak ka gëmul Yàlla ak ku dul jaar safara amul. Am na mufassiroon yoo xam ne noonu lañ ko firee, muy wa in minkum, amul kenn ci yéen, illa waariduha, lu dul ne dana jaar, dana dugg safara. Mu ne waaye kaana nekk na loolu, dugg googee nekk na, ala rabbika, ca sa borom, xatman, di lu war, maqdiyan, di lu ñu dogal. Ñu ne ah, kon day dana doy waar. Mufassiroon yi wax ni ñi nga xam ne ay way gëm lañ, gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonent bi, te doon ko jaamu ca na mu ware moom borom bi, mu ne ñooñu buñ fa jaaree itam duñ lakk, safara du leen lakk. Waaw, ñu ne ñooñu safara du leen lakk, mais yéeféree nag ñoom lay lakk. Am ñu ne déedéet, aaya bi tekkiwul lool de. Aaya bi li muy tekki mooy ñéppay jaar safara, tekkiwul na ñépp fay dugg. Maanaam alwuruud tekkiwul foofu ad duxuul, li muy tekki mooy almuruur, mooy jaar fa, mooy siraat dañ koo tàllal ci kaw jahannama. Kon ku jéggi siraat rek nee na jaar nga safara. Waaw, boo jéggee siraat rek jaar nga fa, ndax siraat moo tiim safara. Ñu ne noonu lañ ko waxee, am ñu ko déggee noonu. Am ñu ne déedéet, aaya bi waxul sax jullit, jullit ñi bokkuñ ci aaya bi, ay yéefar lay wax. Ñu ne lu tax ay yéefar lay wax? Parce que wa in minkum la wax. Ñu ne waaw, alquran mooy waxee noonu, ndax boo seetee dafa waxoon ni Dafa waxoon ni ca suuratul insaan ne wa saqaahum rabbuhum, seen borom dana leen nàndal ñoom jullit ñi ca aljanna, sharaaban ak naan tahuuran gu laab. Ba noppi daan ne inna haada naka lii kaana nekk na, kaana lakum nekk na ñeel leen jazaan di fay. Gis nga wa saqaahum, damir bi hum la, mel ne kuy wax ak ku fi nekkul. Wa saqaahum rabbuhum, dégg nga, sharaban tahura, inna haada kaana lakum, waxul lahum de, lakum. Te nee na ba tey jullit ñi lay waxal. Mu ne noonu la Yàlla waxee waat fii nag, ndax fii daf doon ca suuratul insaan daf doon jiital damir boo xam ne damirul ghaib la. Inna hada kaana, di wax ne wa saqaahum rabbuhum sharaban tahura inna hada kaana lakum. Ñu ne noonu la sunu borom waxee fii, ndax dafa waxoon ne fa wa rabbika la naxshurannahum, gis nga hum, wa shayatina summa la nuxdirannahum, gis nga hum ba tey, xawla jahannama jisiya, summa la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum, gis nga ayyuhum ashaddu ala arrahmani itiya, summa la nahnu a'lamu billadina hum awla biha siliya. Ah, ñun ñoo xam ñan ñoo gën a yey ci njëkk a dugg ak ku cay topp. Kon nee na yéefar yi lay waxal, daan ne wa im minkum, comme ni mu waxee kaana jaza, inna hada kaana lakum jazaan. Seetlul aaya yi, ñooño déggin bu am solo lañ indi, fa tabaarakallah. Mu ne kon wa in minkum, amul kenn ci yéen, illa waariduha, lu dul dana fa jaar ca safara wa. Mu ne kaana nekk na loolu ala rabbika ca sa boroom xatman di lu war, maqdiya di lu mu dogal. Summa nunajji alladina ttaqaw, summa nunajji alladina ttaqaw wa nadaru zalimina fiha jisiya. Nee na summa nunajji, topp ñu daal di musal, alladina gaañ a nga xam ne ittaqaw, bàyyi nañ xel seen boroom, wa nazaru ñu daal di wacc alzalimina tooñkat ya fiiha ca jahannama jisiya, ñu di way boof foofa. Ñi waxoon ne nag jullit ñi ñëpp ñooy jaar safara, ñu ne gis nga aaya bi ci topp mooy wane ne ñëpp a fay jaar ca safara wa, ndax dafa wax ne buñ fa jaaree summa nu najji wa in minkum illa waariduha, amul kenn ku fa dul jaar, kaana ala rabbika xatman maqdiya. Waaye buñ fa jaaree nee na summa nu najji, ñu daal di musal, Yàlla nee na ñu daal di musal alladina taxaw, ña nga xam ne bàyyi nañ xel Yàlla, ragaloon nañ seen boroom. Nee na ñu daal di leen di musal ba safara wa du leen lakk. Wa nazaru, ñu daal di fay bàyyi azzalimina tooñkat ya. Ñu ne bu doon ànd ñu nekk fa, kon wa nudxilu zalimina lay wax, kon danaan ñu dugal tooñkat ya safara. Mais fi muy waxee fekk na ñu dugg ba noppi, moo tax mu wax wan ñu daal di musal ña ragal Yàlla, tooñkat ya ñu bàyyi leen fa, waaye du wax ñu dugal leen fa ndax dugg nañ fa ba noppi. Moo tax mu ne tooñkat ya ñu bàyyi leen fa, wa nadaru zalimina fiha ca safara wa jisiya, ñu di way boof. Looloot ba tey ci déggin yi la bokk. Déggin moom kenn du wax ni ma ko déggee rek noonu la, nu ko keneen déggee du noonu. Waaw, ndax sunu maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu dafa waxoon ni mbir mu ne ka ca dégg benn moo raw, moo ca man ka ca déggul dara. Mu ne ka ca dégg ñaar moo gañe ka ca dégg benn, ka ca dégg ñett moo raw ka ca dégg ñaar, ka ca dégg ñeent moo raw ka ca dégg ñett, waxalu majarra, noonu rek lay doxee. Waaw, moo tax dégg-dégg moom yaataay bi wàññiwul dara. Waaw, boo dajalee déggin yu bari nag dana tax yow itam nga xam ban position ngay am. Waaw, sunu borom nee na wa ida tutla alayhim ayatuna bayinatin qaala alladina kafaru lilladina amanu ayu lfariqayni xayru maqaman wa axsanu nadiya. Nee na wa ida tutla, bu ñuy jàng, alayhim fa yéefér ya, ayatuna sunu aayay alquraan yi, bayinatin mu di aji leer, qaala dafay wax alladina kafaru gaañu weddi ña, lilladina amanu ñeel gaañu gëm ña, naan leen waa yéen ayul fariqayni, kan ci ñaari kuréel yi, kuréelu yéeféer yi ak yooyu jullit ñi, kan ci ñaari kuréel yi xayru maqaaman moo gën ab saxuwaay, wa axsanu nadiya te moo gën a rafet ab jataay. Maanaam ñun ñoo leen gën a rafet, yéeféer yi ñoo koy wax jullit ñi, ñun ñoo leen gën a rafet ay saxuwaay. Gis nga suñ kër yi ni mu jekkee, gis nga yéen seen kër yi ni mu baadoo la. Ñoo leen gën a rafet jataay. Gis nga ñun suñ jataay yi, ñii dañuy sol dàll yu cher, sol mbubb yu cher, defar seen karaw yi, Diw ko. Yéen nag yu tilim ngeen di sol, yu dagg ngeen di sol, yu nangam nangam. Bokkuñu ay jataay, ñoo leen gën ay gën a rafet ay jataay, ñoo leen gën a baax ab saxuwaay. Di ko ndax booba comme que jullit ñi ay fuqaraa lañu woon, ñu di leen kokkali, di leen wax loolu. Waaw, naa leen seen alquran ji ngeen di jàng bu doon am na njariñ, na leen def comme ñun, ngeen am comme ñun, am kër yu baax, am di nekk ci jataay yu baax, am di sol lu baax. Lu tax loolu mënu leen kaa am? Moo leen di te wan ne seen alquran ji du dara, di ko wax jullit ñi, di leen saboote. Ndeysaan, sunu borom ne wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu asaasan wa ri'ya. Mu ne wa kam ahlakna, bari na lu ñu alage, qablahum, njëkk ñii di yéeféer yii, min qarnin, ci ak maas, maas goo xam ne hum ñoom ahsanu asaasan, ñoo gënoon a rafet ay jumtukaay, wa ri'ya, ñoo gënoon a rafet ab gis, te teewul faagaagal naa leen. Maanaam sunu borom dafa jàngale ci aaya yi ne seen kër yu rafet yooyu bañ naan ahsanu xayrum maqaaman, ak seen jataay yu rafet yooyu bañ naan ndax yëre yu jekk, bañ naan wa ahsanu nadiya, loolu du teema alag leen, ndax nee na am na ñu leen ko dàqale woon te alagoon naa leen. Wa kam ahlakna qablahum, bari na lu ñu alagoon qablahum, ca la leen jiitu ñoom yéefér yi, min qarnin, ci ay maas, hum ahsanu asaasan, ñooña ñoo gën a rafet ay jumtukaay, wari iya akub gis, te teewul alag naa leen. Kon mu ngoog, kon maanaam nit ki kenn maanaam amam mënu ko tee alko. Mosoo dégg ñu ne diw du dee ndax diw dafa bari xaalis moo tax du dee. Déedéet, mukk. Diw dafa bari doole moo tax du dee, mukk. Ñëppay alko. Kullu shay'in haalikun illa wajha. Waaw, su ko defee mbokk yi, ñu delluwaat gannaaw tuuti ci liñ doon wax ci wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya, ci wuute bi am bi mufassiruuna yi am foofu. Ñii ne jullit ñépp lañ ci jublu, ñii ne déedéet, loolu jullit bokku ci. Ñi nga xam ne nee nañ jullit bokku ci, ne ñoom ñi nga xam ne dañoo gëmoon Yàlla doon ko jaamu te sellal, du ñu jaar ca safara wa. Ñu ne ñoom ñi ngi sukkandiku ci aaya bi wax naan inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubadun. Waaw, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ni ñoom seenu fay mooy aljanna, nee na ñooñu dañ leen di soreel safara, dañ koy sori. Ñu ne nag foo xam ne dañ laa soreel ak foofa noo fay dugge, kon noo fay jaare? Waaye ñeneen ña wax na jullit ñi ca lañ bokk dañ ne déet, loolu dàqontewul ak ñu jaar fa, ndax buñ fa jaaree ba noppi safara wa lakku leen, mu nekk bardan wa salaaman, comme na safara wa Ibrahima nekke woon bardan wa salaaman. Kon kay bu boobaa ñoom soreel nañ leen ak safara, ndax buñ naan safara lakk gaa tax, mais bu dee boo duggee ci safara weetam du la lakk, kon yow sori nga ko, da nga koo sori. Waaw, da nga koo sori. Ñu indi ci déggin boobu ñoom itam, fa tabaarakallah. Waaw, sunu borom ne qul man kaana fi dalalati falyamdud lahu arrahmanu madda xatta ida ra'aw ma yuadun imma aladaba wa imma alsaa, imma aladaba wa imma alsaa fa sa yaclamuuna man huwa charrun makanan wa adcafu junda. Sunu borom wax ni ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom yéefér yi, ñoom ñi jàpp ne ci dëgg lañ nekk, jàpp ne yéen da ngeen a sànku, te fekk ñoom ñoo sànku, yéen a nekk ci dëgg. Wax leen ne leen ñun ak yéen ku ci nekk ci cànku te yal na ko Yàlla yokk, ku ci nekk ci njubit yal na ko Yàlla yokk. Wax leen loolu. Dafa mel ne rek ki nekk ci dëgg ba pare nangu luñ la sa dëgg, nga wax ki la weddil sa dëgg nga nekk man ak yow ku waxul dëgg yal na dee. Waaw, man ak yow ku nekk ci neen yal na yàqu. Noonu la demee, noonu rek la demee. Mooy dafa ne ko xul, waxal, wax leen ne leen man kaana fi dalalati, képp ku nekk ci sànku ci ñun ak yéen, fal yamdud lahu rahmaanu, yal na ko Yàlla tëbb maddan ak tëbb ca cànkute ga mu gën a sànku. Xatta ida ra'aw, ba bu ñu gisee maa yuaduuna, lañ leen doon dig, Xatta ida ra'aw, ba bu ñu gisee, maa yuaduuna, lañ leen doon dig, imma benn al azaaba, muy mbugal mi ñu leen doon dig, wa imma wala assaata, muy bisu penc, bisu penc taxaw. Mu ne nañ continuer ca seen képp koo xam ne moo sànku. Bu fekkee ñun ñoo sànku, nañ continuer ci cànku gi. Bu fekkee yéen a sànku, continuer leen ci cànku gi ba keroog mbugal mi di wàcc wala bisu penc di taxaw. Loolu du ak ñaan goo xam ne dafa bëgg mu dal leen, mais léeg-léeg nga ne nit ki waa léegi ku waxul dëgg Yàlla na nga nangam dal, fekk da ngaa bëgg mu gëm la, da ngaa bëgg mu gëm ne li ngay wax dëgg la, moo tax nga wax ko loolu, waaye bëggoo loolu dal ko. Waaw, mu ne ko kon bu dee yéen a nekk ci njub wala ñun ñoo, maanaam bu fekkee yéen ci cànkute ngeen nekk wala ñun, kum ci mën a doon, yal na ko Yàlla tëbb ca cànkute googee mu continuer ba keroog mbugal mi di wàcc wala bisu penc di taxaw. Mu ne bu boobaa fa sa yaalamuuna, danañu xam. Yàlla ne wax leen loolu, bu boobaa fa sa yaalamuuna, danañu xam man huwa sharrun makaanan, kan moo yées place bi mu nekk, wa ad'afu junda, kan moo gën a lot ay ndimbal. Wa yazidu llahu alladina ihtadaw hudan walbaqiyatu salihatu xayrun inda rabbika sawaban wa xayrun maradda. Mu ne wa yazidu, te mu dolli, allahu Yàlla, alladina ihtadaw, ña jub, hudan ak njub, ña gindeeku, yal na leen Yàlla dolli gindi ak gindiku. Bu fekkee yéen da ngeen a nekk ci cànkute, yal na ko Yàlla yokk ba keroog bisu penc di taxaw wala mbugal di wàcc. Bu dee ñun ñoo nekk ci cànkute, yal na ko Yàlla yokk ba keroog mbugal di wàcc wala bisu penc di taxaw. Bu fekkee yéen a nekk ci njub wala ñun ñoo nekk ci njub, kum ci mën a doon, yal na Yàlla yokk njub ga ba bisu penc taxaw. Bu boobaa ñu xam nag man huwa sharru makaanan, kan moo yées fi mu nekk, mu gën a yées place bu mu nekk, wa ad'afu junda, kan moo gën a lott ay ndimbal. Sa tadri idan jalal xubaaru, sa tadri a farasun taxtaka am ximaaru. Waaw, pënd bee na gurur rek, waaye bu wuuree da nga xam fas nga war wala mbaam nga war. Waaw, bu pënd bi wuuree rek ñu xam fas nga war wala mbaam nga war. Waaw, mu ne wal baaqiyaatu saalihaat, yi nga xam ne ñooy al baaqiyaatu saalihaat, xayrun moo gën inda rabbika fa sa borom sawaaban ci yool. Yoolu baaqiyaatu saalihaat de moo gën ñoom yi ñuy wax, wa xayrun maradda, te mooy gën ji delluwaay. Kër yu rafet ak mbubb yu rafet ak bopp buñ pañe diw kook dàll yu rafet ak waruwaay bu rafet ak yooyu yëpp, wal baaqiyaatu saalihaat yi ñuy wax al baaqiyaatu saalihaat xayrun moo gën inda rabbika fa sa borom sawaaban ci yool, moo gën ci fay, wa xayrun maradda, te mooy gën ji delluwaay. Ñu ne waa kon lan mooy albaaqiyaatu saalihaat? Am ñu wax ne mooy assalawaatul xams, assalawaatul xams, julli juróom. Am ñu wax ne mooy bépp jëf bu yiw, albaaqiyaatu saalihaat mooy bépp jëf bu yiw. Am ñu wax ne albaaqiyaatu saalihaat mooy subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Am ñu wax ne loolu mooy albaaqiyaatu saalihaat. Kon wax yi bari na ci. Am ñu wax ne albaaqiyaatu saalihaat mooy doom yu jigéen, ndax daf laa waxoon fële na la almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya, alal ak i doom yu góor yi ngeen bëgg zinatul xayaati dunya, waaye wal baaqiyaatu saalihaat xayrun. Ñu ne wal baaqiyaatu saalihaat, am ñu wax ne mooy doom yu jigéen, ndax yonent bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yowmal qiyaam nee na danañ jël benn waay bëgg ko jayti jaytee jëme ko safara. Nee na doom yu jigéen yi lang ci moom di yuux di wax ne sunu borom ki mooy sunu waajur te daf daa rafetal ci ñun. Nee na Yàlla yërëm ko ndax doom yu jigéen ya. Ñu ne kookoy baaqiyaatu saalihaat. Beneen bi ñu ne Aïcha moo ko nettali, mi ngi ci Buxaari, mu wax ni dafa am jenn jigéen ju doon yalwaan si ñëw ca kër ga te fekku fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu fekk fa Aïcha, mu laaj ko, mu yalwaan ko. Aïcha fekk yorul dara, benn doomu tàndarma kott la yor, mu jox ko doomu tàndarma bi. Soxna si daal di koy xar ci digg bi, jox doom ji benn xar, jox beneen doom ji beneen xar bi.
Maanaam mu xaaj ko jox benn doom bi, jeneen doom ji mu jox ko beneen bi, moom mosu ko. Dal di dem. Bi yonent bi ñëwee fekk jigéen ji dem. Bi yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam fekk jigéen ji dem, sayyidatuna Aïcha nettali ko soxna si fi jaar di yalwaan, mu sarax ka benn tàndarma, mu xar ko séddale ko doom yi, di ko yéem. Waaw, di ko yéem. Yonent bi ne ko ñoom ñii di ay jigéen ñii, ku ci Yàlla may njaboot ñooy sa pakk ci safara, doo fa dugg, ñooy sa pakk ci safara. Moo tax ci xadis boobu am ñu sukkandiku ci aaya biñ doon, parce que xadis boobu xadis bu wér cëng la, ci aaya bii ñu doon wax wa in minkum illa waariduha, ñu ne ci xadis loolu moo lay wan ne jullit bokku ci. Ñoom am ñu sukkandiku foofu wax ne parce que jullit bi dañoo wax ne doomam yu jigéen yooyu ñooy pakkam ci safara, ñooy junnaam. Waaye ña ca des it indi ci beneen déggin wax ne parce que jun bu fekkee boo fa duggee te du lakkit junna la. Waaw, loolu rek mooy li ci nekk. Kon foofu la ñuy taxawee ba beneen yoon incha allah ñu jeexal saar wi ci juróom-ñaareelu leçon bi, mais tey mooy juróom-benneelu leçon. Kon nag ñu jéem koo boole tënkaat ko rek, ndax mbokk yi daf ci am ñoo xam ne dañuy soxla ñu tafsir ko, firi baat yi baat par baat pour mu gën a leer ci ñoom, ndax farata la. Kon dafa wax ni Jibril ne ko wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma bayna aydina wa ma xalfana wa ma bayna zalika wa ma kaana rabbuka nasiya. Mu ne ko wa ma natanazzalu, ñun dey duñu wàcc, illa bi amri rabbika, lu dul ci sa ndigalu boroom. Lahu ñeel na ko ma bayna aydina, li fi sunu kanam, wa ma xalfana, ak la fa sunu gannaaw, wa ma bayna zalika, ak li ci diggante bi, wa ma kaana rabbuka, te sa borom nekkul nasiya kuy fàtte. Rabbu samawaati, moom mi borom asamaan, wal ardi, tey borom suuf, wa ma baynahuma, ak li ci diggante bi, faabudhu, jaamu ko, wastabir, te nga muñ, li ibadatihi, ngir jaamu ko. Hal taalamu, ma ndax xam nga, samiyan, turandoo, lahu, ñeel ko. Wa yaqulu, ma ngay wax, al insaanu, doomu aadama bu weddi ba Yàlla, naan a ida ma mittu, ma ndax suma deeyee, la sawfa uxraju, xal seet nañ maa génneeti, xayyan, may dund, ndax danaa dekki. Awala yazkuru, xanaa dafa xamul, al insaanu, doomu aadama boobu, annaa, naka ñun Yàlla kat, xalaqnaahu, ñoo ko bind, min xablu, ci njëlbeen, walam yakkuta, nekkul woon, shay'an, dara. Fa wa rabbika, waat naa ci sa borom yow Muhammad, la naxshurannahum, danañ leen fang ñoom yéeféer yooyu, wa shayatina, ak seytaane ya leen bewloo likke leen, summa la nuxdirannahum, te danañ leen teewal, jisiya, ñu di way boof, xawla jahannama, ca wetu jahannam. Summa la nuxdirannahum, topp ñu teewal leen, jisiya, ñu di way taxaw, xawla jahannama, ca biir jahannam. Summa la nuxdirannahum, topp ñu teewal leen, jisiya, ñu di way sukk, xawla jahannama, ci biir jahannam. Summa la nanzi'anna, topp ñu daldi woo, min kulli shi'atin, mboolem kuréel yi, ayyuhum, ban ci ñoom kuréel yi, ashaddu, moo gën a tar, ala rahmaani, ci Yàlla, atiyan, ak weddi. Summa la naxnu, topp ñun Yàlla, aalamu, ñun ñoo xam, billadina, ca gaaña nga xam ne, hum, ñoom, awlaa, ñoo gën a yayoo, siliya, ak sóobu, bihaa, ca safara wa. Wa in minkum, amul kenn ci yéen, illa waariduha, lu dul ne dana farot. Lii day kaana, nekk na, ala rabbika, ca sa boroom, xatman, di lu war, maqdiya, di lu ñu àtte. Su manu najji, topp ñu daal di musal, alladina, gaaña nga xam ne, ittaqaw, bàyyi woon nañ xel seen boroom ba moytoo def, moytu koo tooñ. Wa nazaru, ñu wacc, alzalimina, tooñkat ya, fiiha, ca safara wa, jisiya, ñu di way boof. Wa ida tutla, buñ jàngee, aaya alayhim, fa ñoom yéeféer ya, ayatuna, sunu alquran ji, bayinaatin, mu di lu leer, qaala, dafay wax, alladina kafaru, gaa yu weddi, lilladina amanu, ñeel gaañu gëm ña, naan leen: ayul fariqayni, ana gan ci kuréel yi ñun ak yéen, xayrun muqaaman, moo gën ab saxuwaay, wa ahsanu nadiya, te gën a rafet ab jataay. Mu ne wa kam, bari na, ahlak naa, lu ñu alage, qablahum, jiitu leen ñoom ñuy wax loolu, min qarnin, ci ak maas goog, hum, ñoom, ahsanu asaasan, ñoo gën a rafet ay jumtukaay, wari iyaa, ñoo gën a rafet ab gis, gën leen a na tax. Comme que weddi nañ la te weddi nañ la, xul, wax leen yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ne man kaana képp ku nekk ci ñun ak yéen fi dalaalati ci cànk, kaay ñu ñaan fal yamdut lahu, yal na ko tëbb arrahmaanu Yàlla madda ak tëbb ca cànku tega. Xatta ida ra'aw, ba keroog ñuy gis maa yuaduna lañ leen dig, imma benn al azaba muy mbugalum àdduna ma, wa imma wala muy asaata bisu pencu taxaw. Bu boobaa fa sa yaalamuuna danañu xam man huwa sharrun kan moo yées makaanan ci makaanan ab place, wa adaafu kan moo gën a lott junda ay ndimbal. Képp ku nekk ci njubitam noonu. Wa yazidu llahu te Yàlla dolli alladina gaañ nga xam ne ihtadaw gindeeku nañ hudan ak njub. Moom daal ku ci nekk ci dalaala naka buur bi yokk, ku ci nekk ci hudan naka buur bi yokk, ñu seet ba xam yéen a nekk ci njub wala ñoo ci nekk. Mu ne wal baaqiyaatu saalihaat, li ñuy tudde al baaqiyaatu saalihaat mooy jëf yu baax yu sell yi, xayrun moo gën fuuf sawaaban dib yool inda rabbika fa sa boroom, wa xayrun te moo gën maradda dib delluwaay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa bila shakk walxaatimi lima sabaqa bila nizaa nasir alxaq bilxaq bila jidal walhaadi ila siratillahi almustaqim bila rayb wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari alazim. Salatan taftaxu lana biha abwaab alrida waltaysir wa tuxliqu biha anna abwaab alcharri waltaasir wa takunu lana biha waliyan wa nasiran. Anta waliyuna wa mawlana fa nicma almawla wa nicma alnasir. Kam abra'at wasaban billamsi raxatuhu wa atlaqat ariban min ribqati lamami. Man yactasim bika ya xayra alwara sharafan fallahu xaafizuhu min kulli muntaqimi. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al usdu fi ajamiha tajimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.